Dal leen ak jàmm seen chaîne d'information bu Tas Info. La gën a fës ci xibaar yi, kii di Serigne Mountakha Mbacké daal dinay jébbal lu toll ci 5 million ñi nga xam ne ñoo di famille ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci lee di immigration clandestine yi, mu di li nga xam te ne moo xewoon fële ca Fass Boye, mu di lu mat 65 ci ay nit ñoo xam te ne daal di ñàkk seen bakkan, muy loo xamante ne mbir mu doy doy war la. Moom Serigne Mountakha Mbacké loolu la ca daal di participer. Xabaar ba nag ña ko biral di ñii di waa Sénégal 7, ñoom ñooñu daal di nañ koy xamle ci li nga xam ne moom la kilifa gi di Cheikh Mouhamadul Mountakha daal di def ci lu jëm ci li nga xam ne moo di ñooñu lor ci li jëm ci wàllum immigration clandestine. Waaye ñoom ba léegi gisees na ñu def ay barab yoo xam ne ñi ngi xamle ci naan kat ñi nga xam ne ñoo di way ñi féete ci nguur gi, day mel ni seenu taxawu des na ci ñoom ñooñee, ndax nee na ñoom ba léegi ni gisee sagu leen ca fi nga xam ne moo di ci seeni wet. Nekkaat beneen mbir boo xam te ne ajuwaat na ci li nga xam te ne moo di wàllu mbëkk mi. Ci fàttali, gaal googu nag ma nga teere woon fële ca Cap Vert, te ba muy teere lu mat 20 ak lu tekk ci ay nit ñoom lañ ci jot a gis, ñeneen ñëpp daal di tëmb ci biir géej gi, daal di ñàkk seen bakkan. Wéy leen di abonné, jaa ngeen jëf.